Savon bu baax bi te efficace di savon créole, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen di may seen émission xalaas. Rajo rek la ñu ci gis. Savon bi am ngeen ko ci formule savon carotte, savon fait à base de miel wala boo xamante ne ji citron la, muy un savon gamme, baax lool ci ay picc kanam, baax lool également ci peau grasse. 33 822 99 17 di ngeen am ay leeral yu gën a yaatu ci savon créole, wala 77 516 93 49. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci, mën ngaa woote kon ci numéro téléphone yi nga xamante ne ji kon moom laa joxe. Ñu jeexale ak batterie bu baax bi te mucc ayib, garantie lool, noppal borom oto yi, mooy batterie Sisa. Batterie Sisa nga xamante ne ji batterie qualité supérieure la, batterie bu original la, batterie bu garantie la. Am na batterie basse, am na batterie haute, muy bu mag bi ak bu ndaw bi. Ampérage yi mi ngi tàmbale ci 50 ampères ba ci 220 ampères. Batterie Sisa, képp koo xam ne bëgg nga ci, mën nga woote ci 33 867 20 22 wala 77 236 51 70 wala 78 222 71 71, wala ngeen dem fi nga xamante ne ji fa la ñu nekk, muy Sicap Foire, dend ak gendarmerie bu Foire bi. Bu ngeen fa demee, lu ngeen soxla ci batterie wala explication yu gën a yaatu ci batterie Sisa, di ngeen ko fa am. Ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax. Wëlbatiku nag dellu ànd ak partenaire réew mi, muy Passepartout. Ay ca pass, fu ñuy tàmbalee ci xalaas yi?
Jaajëf waay Mohamed.
Waaw.
Am na benn suñu benn maire bu tudd Fatou Mbow. Fatou Mbow ay jamono mi ngi nekkoon Diourbel. Mais Mbàkke la dëkk. Mais mi ngi nekkoon Diourbel ak jëkkëram. Jëkkëram mi ngi tuddoon Omar Silla. Mais génn na àdduna, enseignant la woon. Xam nga mooy ñooñu nga xamante ni ay ndeyu daara lañu woon.
Ndeysaan.
Comme genre taalibe yi buñ daan yalwaan fa ñu daan nekk, ñu leen daan dimbali ak yooyu. Daf ci am ci ñu daan dimbali koo xamante ni jamono ji kilifa la, nekkul ci réew mi sax nag.
Ci da ko daan jàppale.
Te da ko doon jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Bi muy nekk tout tànk. Bi muy nekk tout tànk.
Waaw. Fatou Mbow moomu nag, moom la waa ji di wër. Waaw, neen dafay toog xelam di nekk ci moom. Am na doom bu tudd Ami Silla.
Moom Fatou Mbow.
Waaw.
Waaw.
Bu fekkente ne daal am na ñu xam Fatou Mbow moomu, wala Fatou Mbow mu ñuy dégg, mu mun ñoo woo ci 77 157 17, ñu boole ko ak ndongom boobu nekkoon ci moom jamono yooyu.
D'accord.
Du noonu?
Waaw, seetu jàmm la rek de. Pour ñu leeral ko, voilà.
Jàmm.
Seetu jàmm la rek.
Jàmm, jàmm ak salaam, waaw.
Dañ naan fay naar bi xoromam, xëy na waa ji loolu la yéene jooju la am.
Mangoog.
Loolu moo tax def lu baax dafa baax.
Waaw.
Xam nga di nga da ngay dégg ñu naan looy def ci xale rek, def ko te Yàlla tax.
Da doon jàmm tamit.
Ah.
Da doon jàmm tamit.
Waaw, na doon jàmm également, mooy def te Yàlla tax rek. Xam nga Yàlla moom jàmm rek la santaan.
Lii laa lay wax.
Ay ca kon fu ñuy tàmbalee?
Amaat naa fi beneen xibaar ci suñu notaire boobu ñu doon wax démb.
Waaw, mooy histoire bi xew Mbuur.
Waaw.
Waaw.
Ndekete loolu lu mel noonu mosoon na am ci même notaire boobu.
Ah bon?
Encore ci benn tubaab aussi, ci mbirum jaayum kër.
Looy wax ni?
Loolu tolloon ci 100 millions. Ba section de recherche arrêté woon ko fi.
Même notaire boobu.
Même notaire bi. Ba mujj gi, association notaire yi ñoo ci dugg ba ñoom ñoo mujjee fay. Yooyu yëpp nag moom.
Léegi beneen problème mi ngi waat nii.
Ñu ngi koy dajale, mi ngi non yëpp dinañ ko indi élément yi, incha Allah.
Waaw, mais biñ lijjantee boobu ba pare, ñoom association des notaires ba fay loolu.
Waaw.
Bii beneen problème la boo xamante ne ji dañ ko war a lijjanti également.
Ah, balaa muy jàll.
Ay ca.
Dañuy dem boor yi Ranérou. Lii mosoon na fi jaaru, genre élément yi. Diggante boo jógee Linguère jëm ay Ranérou jëm Ourossogui. Guddi dañuy kar oto yi. Waaw. Teg brique ci tali bi, dafa lëndëm. Boo taxawee ñu song la.
Jël sa oto.
Agressé la.
La ilaha illallah.
Soo amee noo kër kër oto ba dafay daanu, foofu daa kawe.
Waaw, effectivement.
Yaa ngi fàttaliku suñu choc ba.
Waaw.
Foofu la woon. Boo yëngoo rek suuf nga jëm.
Ba dafa am kuñ ci fitnaal.
Mais daa mucc.
Ah, alhamdulilah.
Day avertir nag.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Sama mbokk chauffeur yi, ma yee tuuti rek ci diggante yoon bi nga xamante ni moom moo jëm boo jugee dawee ba tollu Linguère war a jëm Ranérou wala Ourossogui. Si diggante yoon bi démb dañ ma faa dogale, démb ci ay minuit jëm 1 heure du matin dañ ma dogale ci yoon bi. Bon, diggante bi ñuy wax Lumbel Laana ak Naakara, diggante boobu Am na benn virage boo xamante ni ba ma fa tollee dañ fa teg ay briques, dañ fa teg ay briques. Ñoom léegi dañoo reculer par ba génn virage bi. Bon, boo ñëwee di daw ak ni ngay dawee noonu, dañuy jël ay xeer dóor ko sa oto bi, tëf, ñi nekk gauche, ñi nekk droite. Buñ ko dóoree oto bi, léegi yow da ngay tiit. Boo tiitee rek da ngay ñëw si virage, fekk ñu tegal la foofu ay briques. Bu ko defee nag, boo maîtriser wul li ngay dawal, da ngay dal ci xeer yi, wala nga këpp oto bi, wala nga taxaw ñu fekk la foofu agressé la. Bon, looloo tax ma ne xaaral ma jàllale ko xalaas bi, comme yoon boobu dafa lëndëm ba pare dafa kawe, oto bu defee faux pas rek day daanu. Waaw, am na agression nag. Bon, nit ñi bu ñuy jógee foofu di ñëw, bu ñu jógee diggante boobu di ñëw, bu fekkee ay nañ xaarante def ay trois oto wala quatre oto départ ñëw, mais bu dee benn oto la rek dañuy agressé. Te bu dóor nañ sama oto bi ay xeer, tëf tëf tëf, mais Yàlla dafa def ma am maîtrise, moo tax ma génn ci. Nit ñi bàyyi ci xel yoon bi jóge Linguère jëm Ranérou jëm Ourossogui, diggante bi ñuy wax Lumbelaana ak Naakara, diggante boobu la agression bi am. Bon, bi ma ñëwee ba Ranérou Ferlo, fekk naa fa ay gendarme, ma expliqué leen. Ba ma leen expliqué, bon, liñ doon def yëpp dañ ko bàyyi. Ñu ngi woote Linguère pour gars yi mun a jóg départ ñëw côté boobu xool li fa nekk.
Dégg nga Ndiaye.
Moom wax na fan la yoon wi jógee Linguère
jëm Ranérou jëm Ourossogui.
Léegi nag ñiy tukki di jaar côté boobu, nañu koy bàyyi xel bu baax a baax, mais également ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité bi, nañu bàyyi xel bu baax a baax.
Surtout guddi.
Waaw.
Surtout guddi.
Surtout guddi.
Waaw.
Loolu dafa dallu xel benn yoon.
Yoon boobu bu dul affaire agression sax, yoon boobu moom.
Xam nga léeg-léeg, xam nga ñi fay jaar jaaru ñàkk pexe la. Xam nga boo dawee bu guddi fekk la ci yoon bi, munoo gaare ci àll bi. Li nga mën rek mooy jàpp ci Yàlla, forcé dem. Léegi nag boo fay dem na nga sóor lii, ku fa mën a bañ a jaar guddi nag mooy li gën.
Ay Ndiaye, yoon wu sori. Yoon wu sori.
Ah bon?
Laa ilaa, est-ce que xam nga boo jógee fii nii, par exemple nga jëm boori Fuuta, nga jaar foofu.
Waaw.
Boo ñëwee ba Ranérou, xam ndax bàyyi nañ ko ba léegi wala. Mais gendarme yi dañ daan téye foofu, mais bu la jàppeewul dara, mais dañ la fay téye pour nga mën a noppalu. Dañ lay téye mais ni ku lay vérifier pour nga mën a noppaluwaale, tellement que daa sori.
Léegi nag bu soree ba pare boole ci wóoradi.
Waaw.
Ñaari problème lay doon.
Ñaari coono lay nekk.
Moom def na li ko war. Dund na loo xamante ne mënoon na koo toogaale. Waaye bu ci keneen lorwaatoon également, day doy waar.
Ñu ne def na lu ñu war.
Ay ca.
Ci lañ dëkk sax nag.
Fu ñu jëm feneen.
RP mooy lan? RP lu muy signifié?
Bari na de.
Bu fi wax revue de presse de.
Waaw, man nag loolu laa xam.
Refus de paternité. Ndiaye di man di nag moom. Man di jaaxal na ma de.
Refus Refus de paternité mooy maanaam am doom ba pare bañ ko.
Deux parties la. Bañ ko.
Waaw.
Deux parties la. Première partie bi, ndaw si dafay génn ak waa ji, ñu bëggante ñoom ñaar ba waa ji ëmbal ko. Ndaw si ne ko mënul garder ëmb bi. Waa ji jox ko ay comprimé pour mu naan ko pour ëmb bi yàqu.
Ah.
Waa léegi commencé na koo naan di sañe. Jàpp ne ëmb ba dañ na, fekk yoo gone gi sama genre gi la rek.
Dëgër bopp.
Dëgër bopp. Ñàkk dañ ba nag. Mooy ni problème bi.
Ba mujj am doom.
Ba mujj gi waa ji bañ ba tëb ci suuf.
En fait femme bi am na doom wala amul doom?
Am na doom.
Am na doom. Waaw, bu ëmb ba mu doon mujjee yàq, bëgg a yàq. Ay pexem sottiwul.
Waaw. Déglu première partie bi.
Ay ca.
Yàlla daf ma boole woon ak benn xale bu góor, ñu yàgg depuis des années. Mën naa ne yàgg nañ ci xamante daal, parce que xamante nañ ça fait depuis 2017. Man étudiante laa woon, ma jóge sama dëkk ñëw fii jàng si. Biñ xamante nag, on s'est connu dans des conditions comme nii rek, ñu dendoon kër, ñu bokk fi ñu nekk, suñ kër yi ñu dendoon quoi. Après on s'est connu, ñu commencé génn. Bon, suñu relation nag, comme niñ koy waxee rek, relation bu instable la woon. Dañuy jàpp di bàyyante, di jàpp di bàyyante, parce que waa ji daal dafa bëri woon problème. En plus dafa tout le temps affaire yu louche rek lay def. Moom daal day jékki-jékki disponible, ngeen nekk, mën ngeen génn dund, mu ñëw woon la amour, nga foog ni nit ki moo fi nekk, mais day jékki-jékki rek andi la ay problème yu kenn xamul, créer ay crise de jalousie, ngeen jotewaat, bàyyante, toog durant benn période bu gudd doo leen déggante. Suñu relation noonu la mos a nekkee, dañuy jàpp di bàyyante, comme noonu lañ mos a dundee daal. Yàlla dafa def nag ñu bàyyante woon lu yàgg, kenn amatu ci woon suñ contact morom.
Mais dernièrement ci 2022 bi ñu amaat contact. Entre temps nag man dama doon am ay relation, comme bàyyante woon nañ, suñu relation normalatul woon, dama doon am relation yoo xam ne man nekk naa ci benn relation entre temps. Mais bi mu ñëwaatee, comme wóoluwuma ko te comme niñ doon dundee mooy loolu, relation bi taxul woon mu dëgër ba tey. Dañuy gisante des fois, des fois duñ gisante, mooy loolu. Léegi nag Yàlla dafa dogal biñ gisante waatee ci 2022 bi, mu supplié wu ma, saraxu ma, fekkaat na ma sama liggéey, may liggéey, nekk ci sama kii, parce que ci benn espace boo xam ne dama doon liggéey sa foofu lañ xamante waatee. Bi ma fekkee foofu, fekk ma may daan sama doole, parce que man c'est actuellement maa ngi ciy def stage ci benn entreprise, mais dama doon def sama wàccee ngoon ma dem ci benn fast food di fa liggéey. Foofu lañ tase waatee ba mu jëlaat samay contact, ñu xamante waat. Mais bi ma demee ba ci biir, gis naa ne il n'a pas trop changé, mais n'empêche da doon ñëw di ma jox confiance, genre yooyu noonu. Yàlla def ma jëlee ci ëmb, ma ci jëlee ëmb, ma expliqué ko, ma ne ko dama ëmb te vraiment fi mu nekk nii je suis soutien de famille la, mënuma garder grossesse. Grossesse bi arrangé wu ma, du loo xam ne mën naa ko te sama yaay xaaruma ci loolu. Yàgg naa Dakar fii di daan sama doole, nekk étudiant, kenn mësuma xam ci yii nii, sama parent yaakaaruñ ci loolu, xalaatuñ ci loolu. Mu ne ma léegi loo bëgg? Ma ne ko je veux une solution, il faut que ma yàq ëmb bi. Mu ne ma d'accord. À trois reprises mu jënd ay comprimé jox ma pour ma naan ko pour mu deñ. Mais Yàlla def ma toog ba diir, man tamit comme bi ma koy def dafa amoon ay saignement, je pensais que kii na. Mais bi ma toogee ba lu yàgg, ma gis ne samay règle normal, te su ma defaatee test damay gis ne day positif ba tey. Mais comme il m'avait menacé ci dernière kii bi, nee ma ngir Yàlla bu fi ñëwaat di ma naan ay ëmb dugg na fii, génn na fii, comme def nañ ko à trois reprises, dugg na fi, j'espère que cette fois-ci nee nga marché nga, parce que man dama ko waxoon ne marché nga, parce que génnee naa deret bu bëri, genre yooyu noonu. Ma toogaat ba ma am ay 5 6 mois yooyu noonu, ma envoyé ko message, nee ko grossesse bi dañu defaat na échographie, kii na. Foofu la problème yi commencé, parce que il a catégoriquement refusé ni doom bi jur ko. Je sais que excuse la, parce que bi ma demee ba ci biir affaire bi compliqué. Man tamit comme samay parents yëguñ ko woon dara, ci laa woo samay parents, sama yaay mu ñëw fi, ma expliqué ko lépp ni mu demee. Sama yaay nekk ci nag dem ba ci comme kër yi dañoo dendoon, demoon nañ ba relation am na fa, mën nañ ne sax ay mbokk lañ fi ma nekkoon. Yaay ji tombé mu jógee Màkk tout juste, yaay moom ci boppam tombé mu jógee Màkk tout juste, mais dafa sonn, après dina waxtaan ak doomam, entre temps dinañ xool nu ñuy def. Ñu may ko temps boobu noonu, li mu wax yëpp. Ñu toogaat diir, kenn déggul, kenn gisul. Yaay ji réagirul, moom aussi réagirul, parce que man tamit comme jote nañ ci entre temps xuloo beeg wax jeeg wax ju ñaaw jeeg lu nekk mu wax ko ci ay traîne ngaak yu kenn xamul. Te Yàlla xam na ne su ma la waxee dëgg, moom moo tax ma xam góor, te xam na ko. Te bi ma ko sekki ak moom ci laa jëlee ëmb. C'était ma première fois ci laa jëlee ëmb, te moom xam na ko xel. Mais biñ demee ba ci biir laa découvrir ci sama ñoom yaay li ñuy dem seen kër te xale bu góor bi am na jabar ba am doom bu am 3 ans. Depuis tout ce temps, depuis 2017, moom am na fi jabar ba am doom bu am 3 ans.
Dégg nga.
Booy histoire bu compliqué ngi nii.
Au final mu doog a découvrir ni waa ji am na jabar ba am doom.
Moom bi muy génn ak moom ba waa ji di ko ëmbal, boobu fekk na waa ji marié.
Te xamu ko.
Te moom xamu ko.
Waaw.
Xam nga ndeysaan ci biir yi waxam dégg nga mu ne ci moom laa xamee góor.
Waaw.
Mais fi ne mënu ko wax fenn bañ gëm ko.
Maa la wax lii.
Lii nii dafa war a yee xale yu jigéen yu bare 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 bare.
Gis nga Njaay, war ne xale yu jigéen waaye tamit yedd xale yu góor yi de.
Ah, xam nga fuite de responsabilité moom, fuite de responsabilité moom ku ko mën.
Njaay, da ngay jàpp jigéen sa waay. Ah non, man li ma bëgg wax sax, man su ma ko waxee damay gën a damay gën a noppi.
Mais Paas dama lay wax, gis nga xale bu jigéen bi nekk ci sëy, Yàlla def mu tollu diggante, maanaam mu ëmb.
Waaw.
Kooku sax dafa soxla taxaw.
Waaw.
Am dafa soxla soutien, taxaw. Xoolal nag koo xamante ne ji déjà moom premier problème am mooy bët bi ko nit ñi di xool. Mooy problème bu njëkk.
Waaw.
Ni ko ay parents di gisee, bu fekkente ne da nga ci am parents yoo xamante ne ji dañoo tàng. Nga am problème ci biti, am problème ci biir. Waaye léegi nag boo tollee ci diggante boobu, ki nga xamante ne ji moom moo la ko teg waroon na taxaw, muy metti nga gis ko, mu na mu neex nga gis ko, lu mu ci mënti doon nga war koo gis. Bu fekkente ne kooku moom moo daw responsabilité, donc ñetti problème la. Gis ki la ëmbal gisoo ko. Muy benn. Amul ci benn kër goo xamante ne ji jigéen dina fa ëmb te amul jëkkër ñu ko koy muñal, loolu la bokkul Sénégal. Ñi ci mbedd mi danañ la wax ba wax la loo xamante ne ji yow yëgoo ko sax. Muy ñetti problème. Moo tax ak lu mu mën di metti ak lu metti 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 metti, góor goo xamante ne ji def nga njuumte lu mel nii, Ki nga ko séqal, taxawal nga jàppale ko. Seetlu woo ñi ñuy dugal ci kaso yi ndax infanticide. Maanaam ñi xam ne dañuy am doom.
Rey ko.
Duñ xam fu ñu jëm ak xale bi, ñu faat ko, yoon di def enquête ba jàpp leen. Ñi ngi fees dell ci kaso yi.
Dañoo war a jàppale ku leen ëmbal nag.
Ah, léegi Léegi nag bala ñuy yegg foofu noonu, ku jigéen ki di nekk ci pression, am doom du xam fu mu koy fu muy jëm ak moom.
tëjaale ci kaso bi.
Mu bëgg cee mucc tax mu yàq ëmb bi. Bu yàqee ba sonn yàquwul, mu góorgóorlu ba ëmb nëbb ko, wasin, sànq doom ji. Kenn loolu kenn sant ko kenn, parce que li la ciy xaar moom mi ngi fi. Mais mu nekk yeneen bari na xale yu jigéen yi seen àdduna yàqu paas, looloo ko yàq. Xam nga fii moom ku fi am doom faat ko, li leer ba leer mooy buñ la jàppee dañ lay tëj. Amul leneen lu ñuy wax. Boo xasee ba dugg kaso, ñaata temps nga fay def? At yaa ngi fay def, boo ko génnee ci dundu xale bu jigéen boo xamante ne ji heure bi waroon na koo fekk mu yor këram, yor ay doomam, yor njabootam, yor liggéeyam. Diir ba nga koy tëj ca kaso ba mooy yàq nga àddunaam. Bu génnee laata muy bokkaat ci société bi mooy yàq nga àddunaam. Loolu lépp nag bala ci góor di dugal jigéen, da ko war a seet. Fuite de responsabilité ak bañ yow ko la xas ak ragal ak ñàkk ngor warulaa yóbbu ci yenn yi.
Su doom di màggee nga wutoo ko xas, wutoo ko xas ci nii, wutoo ko xas ci nale. Doom ji, problème mu kayit, problème mu bokk insertion ci société bi, indi nga ko problème. Xam nga nee naa li ma bëgg wax, su ma ko waxee damay gën a noppi.
De kon bu ko wax.
Xam fi mu ne xaw naa noppi tuuti, mais su ma waxee damay gën a noppi.
Non, kon bu ko
Est-ce que xam nga am na ko.
Waaye léegi ñu dem. Femme bi doon wax.
Daa am benn xale bu siiw. Daa am fu ma dëkkoon, du ma fu ma dëkkoon Sénégal, benn xale bu siiw booy la. Mais moo gën a siiw ci koñ bi. Gën faa turbulent, gën faa dëgër bopp, gën faa xamadi. Yaay moo ma nettal de. Nee na bi mu ko ëmbee ni mu ko jéem a yàqee. Lu nekk naan na ko. Takk biir bi, lu ne mu def ko, gone gi ne ak dee dina judd. Gone gi daa judd gën a dëgër bopp ci koñ bi. Gën na wowle ci koñ bi daa la wax.
Gis nga, chaque jour ma fàttali la ko, mës naa lire fenn foo xamante ne ji du xam nga xamoo football, mais xam nga Cristiano Ronaldo.
Bi nekk Arabie Saoudite léegi.
Waaw, xam nga ko. Yaayam nee na ñàkkoon ay moyens yu mu leen yore. Moo tax bi mu ëmbee Cristiano Ronaldo def na tout pour ëmb bi dañ.
Dafa tëb étage.
Voilà.
Histoire Cristiano Ronaldo daa am fait divers, moo tax ma xam ko.
Voilà, mi ngi noonu moo tax nga xam Chris.
Waaw.
Def na lu ne pour ëmb bi dañ.
Daal fait divers.
Ah, kon xam war nga xam El Hadji Diouf.
Diouf ñoo bay.
Waaw.
Borom deux ballons d'or yi. Connaît tamit.
Pour te dire, gis nga luy lu sunu borom namu ci nit. Mbindeef mënu ko dindi.
Maa la ko wax.
Ne it nañuy bàyyi di maanaam di sànq suñu sœurs yi ak suñu kii yi.
Ñun la de.
Ñu dem.
Léegi nag xam nga problème bi foofu. Sànq da nga wax da nga am foo laal. Nga ne ki la ko teg moo waroon taxaw taxawaayu responsable. Ndaw si li ma jàpp ni erreur bu mu def la moom tamit. Mooy ni bi loolu amee am na kenn ku mu doon génnal. Bi mu demee ba kii wanteeg waa ji. Wóolootul waa ji, am na kenn ku mu doon génnal. Bi mu ëmbee, kooku moo ko doon taxaw. Turu kooku ca la def ca carnet ba. Jamono yi ma wax ak yow.
Kon xale bi sant kooku la yor.
Pour l'instant ci carnet bi. Mais déclaré guñ ko.
Déclaré guñ ko.
Waaw.
Mais moom femme bi xam na ne kële moo ko ëmbal.
Waaw, kooku moo dem ba ci salle d'accouchement ba sax nag.
Mooy kim doon.
Ki ñëw deuxième plan.
Mais kooku moom leer na ko ne jurul.
Ah waaw, ci li ma yaakaar.
Ñu déglu femme bi.
Déglu.
Xamatuma woon dundam te maa ngi moom suñ doon gisee appartement am lañ doon gisee, parce que moom tamit nekkatul fa, nekkul kër famille, dafa nekk ci appartement. Waa ji nag, je peux dire bras long la, am na moyen, mën na fen, magouilleur la. Loolu yëpp découvrir naa ko ci moom, mais fekk na comme li ñuy naan bëggeel rek dalay muur say bët, te nit ki des fois da ngay naan société baa koy jugé, waaye soo ko approché nii genre yooyu noonu, ku bëgg rek li muy réagir ci nit tout le temps. Man noonu laa doon kii, comme bëggoon naa sama xel sama xol du gis les réalités. Ndekete man li ma nekk ak moom yëpp daf may fen. Fi mu ne nii nag sama souci bi ma am mooy dama accouché, dégguma papaay doom, dégguma kenn koo xam ne mën na maa ni nii ak nii ngay defee. Sama yaay moo ci nekk di dem, te sama yaay xamul, miinul dëkk bi, xamul nan la def. Man xaw ma nan laay def. Lépp li ma bëgg fi mu nekk nii mooy ku ma jàppale, yoon boo xam ne dinaa ko mën a jaar ba moom mu reconnaître paternité Parce que fii dimanche dama war a wat sama doom, mais xaw ma sax nan lay watee sama doom. Ma bëgg ku ma ci jàppale, wan ma yoon fu ma mën a dem, foo xam ne nañ ma jàppale ne sama doom au moins kii mooy sa baay. Même su dee wax dëgg Yàlla, man su nekkoon man rek, comme ni nga ko waxee, man damaa waxoon mën naa jël samay responsable, même su dee man li may am si salaire sa bëriwul, ma jël samay responsabilité boobu, jël sama doom nekk ak moom. Su dee sama sant laa ko def, ma def ko ci santam. Mais comme société bi li ñuy wax, dañuy naan jur nga doom ju amul baay wala nii ak nii ak nii, loolu yëpp nekk sama bopp bi. Autre chose mooy man entre temps tamit Yàlla def na comme man wóoluwuma ko woon à 100%. Man moom bi may nekk ak moom, man dafa am ku ma nekkaloon. Kooku noonu tamit bi mu yëgee grossesse bi ba tey suñu relation neexatul. Mooy loolu, nekkatul comme ni mu war a nekkoon, neexatul ni yenn neex yi. Mais c'est vrai, il prend charge de moi, moom mooy toppatoo xale bi, moom moo toppatoo sama grossesse pendant tout ce temps, moom moo ko toppatoo. Dem naa ba ci biir sama xel ne est-ce que duma jël kooku noonu nga xam ne moo ma doon toppatoo ci sama grossesse, toppatoo xale bi ba sama jour accouchement, ci biir salle d'accouchement la nekk, sama souffrance yëpp moom moo ko fekkee. Ma ne kii, est-ce que duma jël kii ma jox ko, su dee nangu na ko. Man xam naa nangu na ko, mais maa ngi xalaat suba pour mu jël santam jox ko ngénte xale bi def ko bàyyam, parce que dem naa ba samay carnet de visite sax turam moo ci nekk. Man xam naa ne moom xolam mën na ko, mais ma xam nga lu ñuy naan loo gis rek dangay xalaat suba. Looloo ma jàpp fi mu nekk nii. Ma bëgg ku ma gindi. Su nekkee man mënuma am dara ci wàllu yoon, su dee man yoon mayuma dara tamit, su dee lislaam man lan la ma permettre ma def tamit, ndax man mën naa jël sama doom def ci sama sant wala ma jël sant bi jox ko keneen. Loolu yëpp tamit ay question la que je me pose, parce que bon, je suis jeune, mais yoo xam ne xaw ma ko, miinu ma ko, te comme bëri ma dugg dugg xaw ma. Man daal solution laa bëgg.
Ndiaye. Solution par rapport à ça.
Ah, man de li ma koy xelal mooy bu fi nekkee bëgg a lijjanti li weesu, day gën a yokk boppam problème.
Waaw. Léegi loo gis yow?
Comme Yàlla def na ëmb na wasin ci jàmm, am doomam, na góorgóorlu ci yor doomam. Waaw, parce que leneen lu mu ci gën di dolli, xam nga waa ji ko jim ko séqal ndekam moo ko mën a fen fen bu rëy bi.
Waaw.
Bon, ci li wax nag, parce que xam nga aussi tout le temps booy wax wala nit bu lay laaj xel ci lim la wax rek ci nga mën a waxtaan ak moom.
Waa ji nag woo naa ko sonn wuyuwul.
Waaw, comme moo ko mën a wax lu dul dëgg daal. Am jabar nëbbu ko ko, am doom nëbbu ko ko, fameek ni mu amee doole nga nëbbu ko ko, séq ak moom ba li am am ci yow, nga nangu ne am na, ba jox ko ay doom pour mu naan ko pour loolu dañ.
Sacré.
Kon xam nga ne ëmb bi am na.
Si.
Ndekam kooku moo mën a wëlbati ko, tourner ko le dos, wan ko ginnaaw, daw ay responsabilité am, du léegi la koy nangu. Na jël lépp nag teg ko ci loxo Yàlla sunu borom. Ah.
Loo gis.
Ah, mais passe da ngay dégg tubaab yi ñu wax ne l'erreur est le nom par lequel on baptise l'expérience.
Maanaam.
Ku nekk sa tey moo lay wax sa ëllëg. Pour mu gàtt, comme moom juum na, demee na confiance lam ca doon wut amu ko.
Ah, d'accord.
Conséquence yaa ngi na ko assumer te bañ koo jooy fenn, parce que buy continuer sax di jooy wala muy wane ne yëf yi metti na ko wala yaayam lay gën a sonal. Déggoo mu ne yaayam ma fi nekk di ko jàppale te yaayam miinul Dakar. Te xam nga nag wax dëgg fa Yàlla, boo dee xale bu jigéen dem ba war a toll ci noppal sa ndey, nga bëgg a commencer sonal sa ndey, fa la àq tàmbale.
Mais est-ce que Ndiaye amul procédure, par exemple ñu porté waa ji plainte?